Lumière, lumière, ñu gën kaa miine ci wolof ci leeraay, di jooyu xolu askanu Fatick. Boobu ak léegi mu ngi bëgg a def ay ati at. Ñàkkum éclairage public cey li fii ci Fatick, askan yi ko yittewoo bëri lool, boole ci ñàkkum set bi nga xamante ne moom la ñu nemeeku ca gare routière bu Fatick, di entrée principale ci route nationale numéro 1 booy dem Ndakaaru, ka amul benn làmp. Ci boulevard Macky Sall, foofu la ñu logé li gën a bëri ci service financier yi, maanaam banque yi, grande mosquée bi nekk ca, boole ci gouvernance ak këru président de la République. 11 lamp kese ñoo fay tàkk. Ca marché central bu Fatick ak ci mbooleem quartier yi, daanaka lumière amu fa.
Dëkk bi de lëndëm na moom. Am na ko secteur yoo xamante ni bi leer na, am na secteur yoo xamante ni bi lëndëm na. Waaw, li si mel ni koñ yi. Koñ yi daanaka benn lampe tàkku fi, surtout sama koñ bii. À côté, ci côté berge bi.
Berge bi.
Waaw, côté boobu moom amul ay lampe. Ndax am na benn poto bu fa doon tàkk, mais tàkk fi daal. Li fi nekk daal doy na waar.
Dëkk bi courant bi doyul, ndox mi bare na te liggéey amu fi. Waaw, dëkk bi lëndëm na.
Lëndamaay bi, ñàkk nañ courant, amuñu ndox, amuñu ndox. Courant bi, coupure démb bi amul nu mu météwul. Dañu manqué courant, sonn nañu. Mu ne ma bu ma doonee premier ministre, loolu dina fi deñ. Ma ne ko waxuma la premier ministre, mu ne ah, ma ne ko kii seex la, dina la ñaanal. Waxuma la premier ministre, waaye di nga doon président. Mu ne ma loolu bu amee lépp seen coono yéen koñ gii Daaru Rahman dina deñ.
Town bi lëndëm na, lamp yi doxul, ñu ngi si courant, courant bi doy, ñu ngi si nawet, courant bi doyut. Yaa ngi dégg, booy dox guddi sax da ngay xalaat lu ne mën na laa dal si mbedd bi. Dëkk yi lëndëm nañ, amatuñ tali bu baax, pot lamp yi bëri wuñu, tàkkuñu, as tuut lañ si am. Bu yi tàkkee tey, suba duñ tàkk. Si lëndëm daal la ñu dëkk. Waaw, sonn nañ daal, bëgg nañ ko ñu dimbale. Meeru Fatick moom liggéeyul, parce que bu liggéeyoon yooyu yëpp du fi am. Suñu boulevard baa ngi nii, mooy boulevard fi nga xamante ne fa lañ yaakaar. Yaa ngi dégg, doonoon li waroon a dàq biir Fatick, mais moo gën a salte biir Fatick, parce que mairie bi liggéeyul. Bu ñu liggéeyoon foofu war mën a mel noonu. Ay pëftan ak ay yu kenn xamul, lu kenn xamul ngay gis si biir boulevard bi. En tout cas daal soxla nañ dimbal, soxla nañ dimbal daal, bëgg nañ.
Pourtant ñi nga xamante ne ñoo féete ca mairie ville bu Fatick, di équipe municipale, yàgg nañ di yëkkati ay kàddu ne am nañu lu toll ci 1000 lampa yoo xamante ne ñoo war a leeral dëkk bi. Boobule projet kañ lay tàmbali? Wala loolu ay waxu kasaw kasaw la woon? Askanu Fatick nekk ci njàqare, nekk ci tiitaange, xalaat musiba dal leen ci li ni mel.
Parce que mairie Fatick, même bi fi Macky Sall di ne, du si ay ressources Fatick la ko développé, du ay ressources Fatick commune bi, parce que tout le monde sait que la commune n'a pas des ressources yu ko permettre mu mun a def investissement bu lourd bi fi président def. Mais bi fi président def, dafa dem convaincre Ablaye Wade ne ko jàppale ma ci Fatick 2005 après Thiès 2004, ñu indi fi ay projet. Je pense que l'équipe municipale actuellement doit également convaincre le président Macky Sall de la même façon que Ablaye permettre ko mu ñëw liggéey Fatick, moom aussi mu permettre l'équipe qui est là mu liggéey ko.
Fatick di bërëb boo xamante ne ñu ngi ko doon xaarandi mu soppi melokaan, ndax njiitu réew mi fi la nekk, waaye askan wi sonn nañu lool, ndaxte dafa mel ni dëkk bii di Fatick dañ ko beddi ba ñàkkum leeraay di toroxal askan wi saa su ne.